Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na. Xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi ñu nar a yaatal ci kanam tuuti. Suñuy ndaw delluwaat fële ca Jokkul ga ca Tëngéej, foofule quartier boobu benn ndaw moo ñàkk bakkanam, da doon jéem a jëm jël gaal yi dem fële ca Europe nag ñu dóor ko bal. Ñu ne ci xibaar yi ñu jot ni dañoo bañoon ne duñu taxaw moo waral lu ni mel, terewul njabootam bëgg ñu def ci ab enquête ndax mbir mi leer. Jafe-jafe yi ñu am ci wàllum soble gi ak njëg yu jéggi dayo yi, bu ñu sukkandikoo ci benn producteur, yëf yi kanam la jëm, ndax nee na Sénégal mënatul a jëlee ji soble fa mu ko daan defee, lu ci mel ni Maroc wala Hollande. Nee na état bi ci boppam moo ca war a dugal loxoom bu baax ngir fexe ba ñu bañ a ti di jéggaani ji soble. Maire bu Thiaroye-sur-Mer nekk ba léegi ci loxoy yoon, moom maître El Mamadou Ndiaye bokk ci Taxawu Sénégal, ñu koy toppee ci mbirum kon njuuj njaak njaaj lu toll ci 3 milliards ci sunu ay koppar, mu nekk ci ab yëfum suuf. Ci wàllu biti réew, Niger ak CEDEAO, xam ngeen ni démb joxe na ndigal ngir ñu activer force en attente bi. Moom nag am na njàppandalu Union africaine ci loolu. Union africaine ci boppam ne dafa am njàqare ci anam yi ñu téewee président Mohamed Bazoum, ndax moom ak njabootam ci ay xibaar yi ñu jàpp nee nañu ay bés a ngi nii ñu tere leen a lekk wala sax ñu mën a faju. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, xibaar bi démb la jiboon, muy benn ndaw bu ñu ne da doon jéem a jël gaal yi dem fële ca Europe, takk der yi dóor ko bal ba mu ñàkk bakkanam. Ci xibaar yi ñu jot nag, dañoo ne woon kon dañoo bañoon a taxaw moo waral lu ni mel. Dem nañu fële ca quartier Jokkul fa mu dëkk. Foofee njaboot gi ci tiis la ñu nekkee. Ñoom la ñu bëgg mooy ñu ubbi ci ab enquête, ñu xam yëf yi naka la demee dëggantaan. Reportage Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
32 at la am, dëkk quartier bi du Jokkul Kaw, nekk ci commune bu Rufisque Ouest. Babacar Ngom nag, ñu gën koo xam ci turu Mbaya Fall, du gis waaxi Espagne. Li ko waral nag mooy balu fetal moom moo ko faat, ginnaaw nag bi nga xam ne takk der yi dañoo dem fi nga xam ne nag fi leen bëggoon a jóge nag daal di dem bitim réew ngir jéem koo daal di gàntal. Biraan di dikk ñun nag ci guddi gu tiis googele.
Ñu fekk fa police, mais boobu temps police réagir. Après tuuti ñu toog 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 ba benn instant, gendarmerie ñëw foofu, ñu indi ñetti oto. Te ñu indee ñetti oto, ñu dóor benn lacrymogène ci kaw. Booy commencé di détaché wu di tas, dóor benn bal pëm, bal vrai, dolli beneen, dóoraat beneen bal, muy troisième, quatrième bal bi tamit muy déclenché. Boobu xale yi ñuy daw fu ne ñu fay jaar. Finalement suñu rakka natt bi si kawam la wàcc. Après booy oote boobu temps man ñu woo ma, man dama ah diw mu ngi daanu, bal bi dafa laal.
Njabootam nekk ci naqar nag, di sàkku ci état bi mu daal di amal nag enquête bu wóor ngir nag daal di fexe ba leeral li nga xam ne fii ci Tëngéej ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Thiaba Ngom mag la ci ki faatu. Enquête ngeen bëgg ñu def?
Dañ koy def, nañ justice def liggéeyam. Man Ngom, man ñu justice def liggéeyam mu ñu am ci, ndax lii dafa ñaaw. Xale bu tuuti ca fi benn jabar, doom ci amagu sax at, bu amee 6 mois, 5 weer si la yem. Loolu rafetul.
Anam moom tey Ngir daal di wane seen naqar, ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Jokkul nag amaloon nag ab doxub ñaxtu.
rafetul.
Suñu sukkandikoo nag ci yenn seede yi, am na sax ay ndaw ñoo xam ne takk der yi daal na leen di teg loxo. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou Diouf Diagne. Ca Ndar moom bëggatuñoo gis itam seeni ndaw di jël gaal yi di faatu ci géej gi, ba tax na ca commune bu Fass Ngom foofu dañoo bëgg ñu dugal xale yi bu baax a baax ci wàllum mbay mi. Ñu ne nag faaw état bi soobu ci bu baax a baax, ñu fexe ba ndaw ñi tamit am ay financement. Am na benn coopérative bu dajale lu toll ci 250 ci ay nit, dajale itam 50 village ak juróom yu nekk ci commune bu Fass Ngom boobule. Loolu mooy seen mbébét, fexe ba ndaw ñi toog fii bañ a demati tekki fi. Ousseynou Diop, Habib Seck reportage.
Société coopérative agricole bu Fass Ngom daal di amal ndaje bu ni mel. Ñoom ñu waxtaan jëm ci wàllu mbay mi. Ñu gis ni sax lu jëm ci wàllu sensibilisation bi dañ ko war a gën a yokk ci ndaw ñi ngir wàllu mbëkk mi loolee mën a dakk, ndaxte suuf si nekk ci gox yi, bu fekkee ni xale yi jàppale nañ leen, dinañu gën a mën a taxaw ci wàllu liggéey bu ni mel.
Mooy sensibilisation bi moo xaw a des rek, parce que tey bu ñu sensibiliser population bi, surtout ndaw ñi, ñu gëm ni li fi nekk buñ ko exploité, réew mi dana naat te daañ ci gis seen bopp. Ak côté tamit financement bi.
Ñu gis ni nag xale yi mën nañu des ci réew mi, waaye nag force état bi gën leen a jàppale ci wàllu suuf si ñu jot ci, comme yenn ci ay agro business yi nga xamante ni ca bitim réew la ñu jógee ñëw ci réew mi di ci liggéey.
Benn 100 hectares li fa mën a liggéey directement, waxuma la indirectement, bëri na, parce que boo waxee ci production bi, après yaa ngi jëm ci commercialisation, yaa ngi jëm ci transformation, te loolu nekk na li nga xam ni daal chaîne de valeur bu yaatu la.
Xale yi des ci réew mi mooy seeni mëbët, ñoom ñi nga xamante ne ay baykat lañ. Ñu gis ni nag jamono jile ñu ngay gën a jàppale xale yi ci lu jëm ci wàllu suuf si, waaye tamit di leen di tàggat ca nañuy bayee.
Je pense que nous allons.
Mën nañu jàppale xale yi ñu toog ci réew mi di fi liggéey, am fi dara. Te loolee gis nga ni mbëkk mi temps yi dafa cax, kon ñun war nañ ci mën a bay suñu waar ba xale yi mën a toog ci réew mi. Mbooloo ci seen ndaje bi, ñoom ñi nga xamante ñu nekk ci Fass Ngom daal nañuy yëkkati kàddu xamle ni nguur gi bu fekkee ni gën na taxawu coopérative yi, lu jëm ci wàllu mbay mi dina gën a mën a soqaliku, waaye tamit xale yi dinañu mën a des ci réew mi.
Ñi bëgg tamit état bi taxawu leen mooy ñiy bay soble ay, rawatina jamono ji ñu am ay jafe-jafe yu tar ngir gis ko wala mu cher ba jéggi dayoo. Am na producteur bu nekk fële ca Morolan, moom li mu gis mooy état bi mënatul a jëlee soble ca réew yi ñu daan tàmm di ko def, lu ci mel ni Espagne, Hollande wala sax Maroc. Mu ne yi tamit am na ay toni toni soble yu nekk ci ay stock foofule. Faaw état bi rek organiser waat secteur bi ngir ñu bañ a demati fenn di jéggaane ji soble. Cheikh Anta Diop Seylatia.
Ferme agricole, tool bu mag boo xamante ni da ngay sànni sa bët ba fa mu yem, lépp dañ fi bay lujum lu mel ni pombiteer, soble. Waaye ren jii de li ñu fas yéene déqi ci soble ay toni ton la. Magasin yi daanaka mi ngi fees dell ak soble. Souleymane Bassou mi nga xamante ne moom mooy directeur bi nee na Sénégal de ñi ngi jooy lu jëm ci wàllu soble, waaye fii ci réew mi de mën nañ fee bay loo xamante ni dina dundal réew mi.
Te yooyu yëpp ay doomu Sénégal ñoo ko te rendement yi ñuy def léegi. En oignon, on est à 100 tonnes à l'hectare, moyenne nationale 25 la. En tomate, on est à 112 tonnes à l'hectare, moyenne nationale 50 la. Mais quand même, Yàlla may nañu xam-xam, Yàlla may nañu gox bu baax ak ndox mu baax ak njiit yu baax.
Basu mii de dolli si ne jéggaani di uti soble bitim réew di ko indi fii ci réew mi, loolee mënatul nekk, ndaxte dëkk yi nga xamante ni ñooñu daan jox seen soble ñëpp dañu ko téye.
C'est plus possible d'importer aujourd'hui.
Amatuñu benn possibilité di importer lu mel ni soble jële ko ci dëkk yi di mel ni Hollande ak Espagne. Gis nga dëkk yooyu ñoom ñëpp ci tool bi, ferme suñ ferme bi la ñu commandé. Am naa commande benn at, un an boo xamante ni ñaari dëkk yooyu maa leen jox soble. Tey boo demee buñ sàgganul benn soble dootul jógati bitim réew di dikk fii ci Sénégal. Maroc bi ñu daan jox soble, ñoom it ñu ngi commencé tey seen soble. Li ñu bay dañu koy rënk di ko dundee. Préfet bu département bu Tivaouane di ko nag doon xool tool yi, nee na ñiy bay soble war nañoo mën a xool ci lu mel nii.
Ndax mbay mi ku gis lu mel noonu suñ ko amee fii ak feneen ak feneen, bu yàggee léegi li ñuy joytu ci wàllu léeg-léeg ñu naan soble si dafa manqué, comme ni ñu koy xamee waxtu bi, gis ngeen fa soble soo xamante ni ñu ngi ko denc ay weer yoo xamante ne bi donc yàqoogul.
Di ab tournée économique, préfet bu département bu Tivaouane nag amaloon ko, dikkoon fii ci Morolan, ci tool yi nga xamante ni ñu ngi fiy bay ay lujum, rawatina soble. Nee na li mu gis de dal na xel lool, te fii ci Sénégal mën nañu bay di dundee.
Ci conseil des ministres décentralisé bi ñu amoon ci weeru février fële ca Sédhiou, président de la République Macky Sall dafa joxe woon ndigal ngir ñu jeexal bépp travaux bu yu amoon foofule te ñu dooroon koy at ci ginnaaw mu taxaw. Lu ci mel ni ay projecteur, ay gazon synthétique itam waxoon nañu ni dinañ ko amal foofu ca stade municipal ba. Waaye 6 weer ginnaaw conseil boobule, dafa mel ni yëf yi daal avancé wul benn yoon, lépp ne tekk taxaw. Askan wi di ko naqarlu bu baax a baax. Ñu déglu seen kàddu ci reportage bu Bakary Konté ak Khali Diamé.
Joxe na ko malgré instruction yoo xamante ne président Macky Sall joxe na ko ci conseil des ministres décentralisé bu février bu ñu doon amal fii ci diwaanu Sédhiou. Bëri na ba léegi ay chantier yoo xamante ne ba léegi kenn laalu ko, lu mel ni ENO, sphère administrative bi, maanaam fu ñu war a tabaxee gouvernance bi ak yeneen services régionaux, ak case des tout-petits bu Dembaya, service régional pêche, inspection d'académie, stade municipal ak stade régional.
Mais président dafa ñëw jël ay yeneen engagement. Malheureusement, quelques semaines après, dañoo constaté ne chantier yi dañoo arrêté. Et je pense que occasion la pour ñun attirer attention état du Sénégal ci loolu, parce que boo xoolee par exemple l'IA, gis nañ ni daal chantier boobu mu ngi dem, mais sphère administrative à côté dara gisuñu ko, parce que dañoo assisté woon ci pose première pierre bi. Au-delà de ça, rien n'a été fait. Yeneen chantier ñu ngi fii. Je pense que même construction maison de la jeunesse.
De la citoyenneté ak yeneen chantier yi, que ça soit au niveau de Bounkiling comme Goudomp, l'ENO, voilà, de Sédhiou et de Goudomp, ak yeneen chantier yu bëri ñoo xamante ne daal jusqu'à présent daal ñu ngi ci arrêt bi.
Président Macky Sall daat fii diggee tamit benn gazon synthétique ak ay projecteur pour stade municipal bu Sédhiou, wante ba léegi kenn gisul dara.
Loolu lu ñuy nakaru la, parce que gisoon nañ ko président balaa muy ñëw, à 2 semaines comme ça, gisoon nañ ne travaux stade bi, gars yi commencé nañ ko, commencé nañ peinture stade bi, grille, tout tout tout. Mais bu président bi demee ba léegi, lépp la ñu arrêté, lépp la ñu arrêté. Gisuñu gazon, gisuñu projecteur, gisuñu mur de clôture, te loolu yëpp président moo ñu ko digaloon.
Ci recrutement fonction publique bi ak programme Xëyu Ndaw yi, Amadou Lay Konté di ñaawlu.
Daa am ay ministres ñoo xamante ne dañoo jëloon ay engagement pour recrutement jeunes yi, mais ci fonction publique bi sax dañoo gis ne ci région bi ñaari nit lañ jël, te loolu jaaduwul. Sédhiou, à l'instar des autres régions, au nom de l'équité territoriale, war na bénéficier yeneen avantage bi bu état. Et je pense que loolu tamit daal beneen question la lu ñu war a corriger. Le fait de prendre ces jeunes là di leen di dugal ci loolu, je pense que c'est une question boo xamante ne dañu war a régler question migratoire.
Fii nag si diwaanu Sédhiou, ñëpp li ñuy xaar mooy chantier yoo xamante depuis ay at dañ ko arrêté, ñi daal di dooraat liggéey bi.
Wutali ji Louga, foofu le am na benn quartier bu fa nekk, Kër Serigne Louga, nekk ci quartier yi gën a mag ak yi gën a bëri ay doomu aadama yu fay yeewoo. Ñoom ay jafe-jafe yi ñu amoon bokk na ci ñàkk ay jumtukaay ci wàllum paj mi, waaye ginnaaw benn lëkkaloo bu dox foofule ci ay doomi réew ma yu nekk biti réew, diwaan boobule amal nañ fa benn poste de santé bu bees foofu. Poste de santé boobu, ñi nekk foofu ca quartier ba ca boppam ñoom ñoo ko dooroon, waaye ca njeexital ba dañ ci am jàppaleem PADEF, nekk ab progrès, nekk ab projet bu ñu taxawal ngir muy jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi ci wàllum xëy. Thierno Fall lañ ci àndal ci reportage.
Fii ci quartier Kër Serigne Louga, ab bërëb bu fajukaay xawoon na fee tumranke ba tax askan wi dëkke woon toltolaan ngir mën a faju. Waaye nag tey ji ak poste de santé bi nga xamee ni si ubbi nañ ko fi, mën nañ ñi seeni jafe-jafe dina gën a wàññeeku.
Ñi ngi doon fajoo poste Kër Serigne Louga Nord. Ñenn ñi dëkk côté Diamaguène, ñoom sanc ba lañ doon fajoo. Ñeneen ñi nekk côté est bi, ñi ngi doon fajoo Trifona. Tey man mi dëkk fii à 0 mètre, soxlawul may dem fii, lu ma soxla mën naa ko am fii. Loolu nag ñu ngi ciy sant nguur gi mu gën ko yaatal.
Poste de santé bi nag, émigré yi fekk baax ci koñ bi ñoo amoon yéeney tabax ko ba dooroon liggéey bi, waaye projet bi di PADEF moom moo ko yeggale.
Partenariat sax public privé lañ koy wax. Pourquoi? Parce que à la base, association immigré quartier Kër Serigne Louga yu nekk à l'étranger ñoo ko démarré woon, tàmbali bâtiment bi. Defe naa li ñu ci defoon mat na 16 millions. Projet bi, en partenariat avec Millennium Promise, ñëw apporter ay contributions pour ñu finaliser bâtiment yi, construction yi, te boobu def nañ ci lu toll 74 millions. Léegi yooyu investissement bu bokkul ak li ñu tabaxee bâtiment bi, mu ngi toll ci 56 millions. Donc ce qui fait un coût global boo xam ne jege na 140 millions.
Bërëbu pajukaay bi nag, donte tey ji ab poste de santé la, waaye mébétu kilifa yi mooy ëllëg ñu soppi ko ab centre de santé secondaire.
Mu nekk un centre de santé secondaire. Comme ça au moins Louga boobaa Louga dina am ñaari centre de santé, un centre de santé principal ak un centre de santé secondaire. Loolu aussi ambition la. Loolu aussi tamit état aussi dina xool nu ci liggéey, parce que bâtiment bi mi ngi fi, mais surtout tamit lu am solo mooy si dañoo am une bonne réserve foncière.
Coordinateur bu PADEF jiite woon ab délégation ngir saytu si liggéey bi ci poste de santé bi, waaye itam visiter yeneen liggéey yi nga xamee ni si projet bi tàmbali na ko fi, muy ab centre de formation ci quartier Médina Salam ak itam centre commercial bi ñuy tabax ci quartier Montagne Nord.
Mbootaayu société civile yi ñoom nee nañu ci xayma dinañ dugal 700 milliards ci sunu ay koppar at wu ne ci ay programme file. Loolee moo tukkee ci benn rapport annuel si seen taxawaay ñoom ci politique yi ngir suqali réew mi. Ñoom nag, mbootaayu société civile yooyu dañoo jàpp ni lu ci bëri ci koppar googu biti réew lay jógee, faaw ñu jooyanti ko, état bi gën cee dugal loxoom bu baax a baax. Alxasan Ba ak Jafara Ba teewee nañu ci ndaje boobu lee ñu doon waxtaanee rapport bi.
Ab rapport la bi nga xamante ni dana tax ñu xam bu baax a baax lan la société civile di dugal ci wàllum politique de développement. Liggéey la wi nga xamante ni tax na ba ñu mën a xam ñaata la ci wàllum investissement, ci wàllum xëy yu ñu créé ak yi ni mel. Ñu jàpp ni lu ëpp 700 milliards de francs CFA daañ ko dugal at wu jot ci ay programme yi nga xamante ni dañuy ñëw sax fekk ci programme yu nguuru Sénégal di tekk.
Mu doon xaalis bu takkoo takku. Foo dem nag ci réew mi fekk leen fa ci domaine yu bari, ci santé, ci éducation, ci formation ak domaine boo xamee ni rek ñor na Askan wi ak njariñam.
Loolu yëpp nag tey, natt googu ñu koy natt tey jii, wane ko, fësal ko, bokk na aussi ci liy gën a wane état que en fait ONG yi, association yi, li ma tuddee la société civile du développement, am na njëriñ lool ci réew mi.
Dañ ko taxawal ëllëg mooy lëkkaloo bi nga xam ni DGPPE war na ko am ak le PAES pour aujourd'hui ñu teg benn xaatim boo xam ni dafay fësal wane ñoom ñaar seen ànd ànd bu yàgg boo xam ni année yii di ñëw dañ ciy bokk.
Ab investissement bu am solo bi nga xamante ni lu ëpp ci koppar gi mu ngi bàyyeekoo ca biti réew. Manque de souveraineté boobu tax na ba ñoom ñi nga xamante ni ñoo amal rapport bi sàkku ci nguur gi sax mu dugal loxoom ci financement organisation société civile yi.
Li muy fésal rek mooy vraiment bu ñu ñooñu téye woon seen loxo, liggéey ONG dootul dox ci Sénégal. Ba tax na ñu ngi woo tamit nguur gi, moom it muy génne ci li nga xamee ni moom la sénégalais yi fay ci lempo, mu koy dimbalee ONG yi ngir ONG yi gën a mën a am taxawaay, gën a mën a dimbali askan wi.
Conseil supérieur du partenariat kooku bëgg nañ su dajee lépp la nga xam ni jafe-jafe la ñu natt ko, mais lépp la nga xam ne aussi ay bonne pratique la ci, parce que ONG yi dañoo bokk ci ñiy def la nga xam ni des fois état sax mën na ci sukkandiku pour gën a mën a taxawu askan wi. Donc loolu incha Allah dinañ taxawal kuréel yépp yi nga xam ni war nañ ko taxawal.
Ci liggéey wi nga xamante ni nag jot nañ ko def ci rapport bi, tax na ba ñu mën a xam information yu am solo ci seen liggéey, ay données yi nga xamante ni dañ ko valoriser ci kanamu nguur gi, ci kanamu bailleur de fonds yi, waaye itam ci kanamu askan wi. Ab devoir de transparence mooy wàllum leeral ci li ñuy def bi nga xamante ni organisation société civile yëpp war nañ ko def seen yitte.
Ñu wax ci fitna yi ñuy faral di teg soxna yi. Naam, am na ay daan yu ñu teg fii ci réew mi ngir bañ ba lu ni mel dootul amati, waaye yëf yaa ngi am ba léegi. Tax na kilifa yi taxawal ab benn plateforme bu ñu tuppee Allo 116, ak ñu taxawal benn cartographie ñi nga xam ne ñoom ñoo koy dund, maanaam ci bërëb yi ñu nekk, diwaan yooyu le. Loolu amoon na ci ab ndaje fële ca Kaolack. Dañ ciy déglu El Hadj Malick Sémou Diouf, moom mooy gouverneur ba, ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Am na ay jumtuwaay yu bees yoo xamante ne tey jii PASNEC taxawal na ko. Jumtuwaay boobu sax mën nañ ne depuis 2022 lañ ko taxawal, wante baaxoon na tey ñu ñëw waxtaan ceeg acteurs yi ngir ñu mën a xam ne loolu tamit am na. Nekk na nag jumtuwaay boo xamante ne day fonctionner 24 heures sur 24, maanaam saa yi su ko nit ki soxlaa mën na cee woote, mën na woote ci 116 bi. Bu ko defee danañ jël appel am tamit, mën ko xelal, mën ko orienté. Leneen li nga xamante ne tamit moom mooy avantage bi mooy que ni day ñëw yokku ci loo xamante ne tey jii nekkoon na fi. Fexe nag ñi nga xamante ne ñëpp ñoom ñooy yëngu ci wàllum violence basée sur le genre, ñoom tamit ñu mën a lëkkale seen i intervention. Bu ko defee ñi nga xamante ne ñoom la ñuy faral di sonal ci yooyu, ñoom ñooy faral di subir violence yooyu noonu, mën a gis ni kat am na ay intervention ñuy def, te intervention yooyu noonu am na ay jeexital yu positif yoo xamante ne ñu ngi koy am ci victime yi. Yaakaar naa ni tey jii boo leen seetloo am na benn pàcc ci réunion boo xamante ne ci loolu la doon jëm, mooy li ñuy wax cartographie des acteurs, cartographie des intervenants. Loolu nag bàyyiwul kenn, muy psychologue yi, di ñi nga xamante ne ñoom ñooy service de l'État yi, action sociale, di ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàllu ci yëngu ci wàllum développement communautaire, ONG yi, acteurs société civile, bàjjenu gox yi, maanaam ñëpp daal, bàyyiwul kenn. Te loolu tamit su ma nee bàyyiwul kenn, mi ngi mettre focus tamit ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy psychologue yi ak képp koo xamante ne tey jii day jël en charge li nga xam mooy aspect médicaux yi, maanaam niñ mën a ñëwee ba appuyer victimes yi nga xamante ne ñoom ñooy subir loolu nga xam ne mooy violence basée sur le genre, ñu mën leen a appuyer sur le plan psychologique, sanitaire.
Maître Mamadou Ndiaye moom mooy maire bu Thiaroye-sur-Mer, bokk ci Taxawu Sénégal. Moom nag dañ koo teg loxo, moom ñu koy toppee ci mbirum njuuj njaaj lu toll ci 3 milliards. Moom daanaka sax poursuite yooyu ñu amal ci moom, conséquence bu njëkk bi, njeexital bi mooy dañ ko suspendre ci conseil de l'ordre des avocats moo ko suspendre. Ay investisseurs ñu ne ñoom ñoo génne woon na xaalis bu ni toll muy 3 milliards ngir bëgg am ay terrain ci centre ville u Ndakaaru, waaye bañ demee ba war a muter terrain yooyu la ñu gis ni booyee ñu yor baaxul. Loolee taxoon na ba beneen nit buñ ca tuddoon sax moom nekkoon na ci kaso bi. Kon jamono ji moom maître Ndiaye nekk maire bu Thiaroye-sur-Mer mi ngi ci Loxol yoon. Ci wàllum politique, ay cadre Parti socialiste ñoom nag bokk ci benn initiative boo xam ne dañuy xeltu. Ñoom la ñu bëgg mooy ñu defaraat instance su parti bi, waaye tamit ñu gën cee jox ndaw yi kàttan. Ginnaaw ba ñu jàkkaarloog taskatu xabaar yi, lu ñu bëgg mooy ñu amal ab congrès extraordinaire ngir mën a waajal élection présidentielle bu 2024. Maymouna Ndiaye ak Aliou Diagne teewee nañ ko.
Ngi fare ñii ñi ngi fare ci Parti socialiste. Seen kuréel bi ñu duppee ko Initiative Réflexion Action Socialiste. Li ñu bëgg rek mooy am candidat boo xam ni ci ñoom lay jógee, ñu ne ci élection yu 2024.
2024, bu fekkee Parti socialiste nattul boppam, jiitu ay ni xam ñaa lan moo fi nekk, loolu mais mooy parti bi dee na, mooy daana am fii 12 at ci kanam. Génération ñi ko yoroon ñoom ñëpp doon ba dañ bàyyi, fekk dootu fi bàyyeeti parti, alors que dañ leen a joxoon parti. Donc looloo tax tey ñu ni mënuñoo nekk foo xam si tey même parti ci bu ñuy wax ñoom fañ nekk Benno Bokk Yaakaar, mais 11 candidat nga foon. Lu tax tey ci 11 candidat ak benn benn socialiste bokku ci? Daf ci waroon bokk, parce que buñ nekkoon foofu sax danañ xaw a amul jubóog ñoom tuuti ci dara. Mais dañ ni ñoom soo Parti social mooy daal ñun Parti social bëggul dara, xam amul dara, lu ngeen leen jox rek baax na. Te loolu IRAS nee na du fi tam, militant yu bari nee nañ du fi amee. Moo tax ñuy wax ne ñun dañoo taxaw tey tem que ni Parti social, élection 2024, Parti socialiste dana ci bokk ci nii wala ci nële.
IRAS nee na nag ngir loolu am, foog nag militant yi gën a taxaw dëggal seen bopp ci ab congrès bu ñu nama amal.
Fi ñu toll ni parti bi kenn xamatul nu muy doxee, amul benn structure buy dox, amul organe buy dox. Am na yenn même am na ay sûrement ay coordination yoo xam si ña fa newoon sax nekkatuñu fa. Donc il faut que ñu organiser waat leen. Ndaw yu bari ñëw nañ ci parti bi, mais ñooñu il faut nga responsabiliser leen à la base, il faut nga defaat structure yu dëgër yoo xam ne si tey bu ñëwee dañ ci nekk. Ensuite secrétaire général bi, mais aussi li mu waroon def def na ko ba jaanam wàcc na. Fi ñu toll nii parti bi dafa soxlawaat parti ay ndaw, parce que bu ngeen xoolee, wax nañ ko, élection yi ay xale yu ndaw ñoo fi juddu ba avant ñuy ñàkk. Léegi xale yooyu rek dafa am langage bu ñu war a dégg, dafa am ñu leen war a comprendre, ñu mën a liggéey ak ñoom. Loolu la ñuy wax. Donc fi ñu toll nii, pour que parti bi dalaat, amaat ambition, maanaam bëgg-bëgg la taxaw ñu koy créer, il faut que ñu def congrès bi, fal ñu bees, fal ay ndaw yoo xam si danañ mën a jël parti bi, xam nañ li ñuy def te xam nañ li Sénégalais yi xaar ci ñoom, ñu liggéey ci.
Ñoom socialiste yi di ñaawlu bu baax fan yi li ñu nemmeeku ci réew mi. Ñu ne violence bi war naa jug ci langum politique gi, ba tax na ñuy woo woy politique yi ñu gën a dogu ngir jàmm ji dellusiwaat ci lang gi.
Xibaaru cosaan ak aada ak artiste peintre bindkat bi tamit di Abdoulaye Diallo, ñu gën koo xamee ci le berger de l'île de Ngor. Moom moo jàngal boppam daanaka li peinture. Mu fas yéene bokk ci exposition bii di Préhistomania, ñu nar ko amal 18 fan ci weeru novembre atum 2023 ba 20 fan ci weeru mai atum 2024 ci musée bu mag boobu di Musée de l'Homme bu Paris. Mu di ab guleet ci ab artiste sénégalais, waaye sax nag ci Afrique, Abdoulaye Diallo di exposé ci wetu ay kàngam ci wàllum liggéey boobu, ku ci mel ni Jackson Pollock. Moom Abdoulaye Diallo bokk na ci œuvre bi di Frobenius 2. Ibou Diouf lañ ci àndal ak Lamine Diagne, reportage.
Mu bokk ci artistes yi ñu tànn ngir ñu mën a fësal seen liggéey ci wetu kàngam bi di Jackson Pollock. Œuvre bi dinañ ko wekk ca Musée de l'Homme ca Paris.
Am naa kontante bu rëy ndax ku xam professeur Maguèye Kassé wax na ko sànq, lu Musée de l'Homme di représenté ci defar yooru nit. Université la d'abord avant muy nekk espace d'exposition. Donc te képp koo xam ni da ngay liggéey ci luy meubler cerveau wu nit, yaa ngi liggéeyal àddina loo xam ni kenn mënu la koo fay suba. Xam lu muy représenté sur le plan de l'histoire du musée en France, xam tolluwaayam tamit ci réew moomu. Su ñu demee mu ànd ak Institut Frobenius ba ñu ni tey dañuy seet ñaari artistes contemporains yoo xam ne dañuy ñëw dialoguer ak art rupestre bi, fekk si fa ñoo xam ne duñu leen jiitu woon, te ci ñooñu ñu mun ci lim ku ñuy wax Jackson Pollock, pour xool lu kooku di représenté tey.
Bu njëkk mu daan nekk ay peinture rupestre, léegi ñu koy amal ci ay tableau yu ñuy fësal fu nekk. Loolu rek di mone lenn ci jaar-jaaru maam ji.
Ni ñu daan dunde ak ni ñu daan jëfe.
Ñu def ay toiles yoo xam ne ñi vraiment mucc na ayib. Moo tax aussi bi Jean-Louis ne nañ fexe ba Ablaye bokk ci ñi war a exposer musée de l'Homme ba présenter benn œuvre, mën naa présenter sax ñett mbaa ñeent mbaa juróom, parce que li ci Ablaye def bari na. Ñu jël benn boo xam ne bii bu ñu ko jàngee jàngaat ko, ñu ne fii am na place ci musée de l'Homme. Te musée de l'Homme du musée boo xam ne bii ku nekk ku mu neex rek nga dem def fa exposition.
Ki ñuy woowee le berger de l'île de Ngor bokk na ci artistes yi nga xamante ne rek dafa delloo njukkal kàngam yooye Peko Frobenius 2.
Dans un musée de l'homme qui, après avoir été longtemps.
Musée bi nag, musée boo xamante ne dafay dem kéemtalaay kàttan ngir xool li nga xamante ne askan wi ñoo ko bokk, xool li nga xamante ne moo leen di méngale, te loolu yaakaar naa àdduna wërngal këpp ñoo ko bokk. Lii di peinture historique bokk na rek ci li nga xamante ne dafa transversal te mënees nañ ko sukkandiku ngir xool leen lu ñuy soppi ci suñu nekkin.
D'abord, tous les continents, il y a de l'art rupestre partout.
De la grotte au musée, réinventer l'art rupestre mooy thème bi nga xamante ne moom la ñu tànn. Ñu nar ko amal ci benn exposition bu ñuy amal ca Paris 17 ci weeru novembre atum 2023 bi jàpp 20 fan ci weeru mai 2024. Artiste peinture rupestre yi nga daan gis ci grotte yi, moom la ñu fësal ci ay tableau di ko wekk ci bërëb yu bëri.
Ci wàllum cosaan ak aada ba léegi ca Joal Fadiouth, foofu nag ci wàllum kalante la ñu taxaw, rawatina diggante Joola ak séeréer. Ñu wane sax ñaari xeet yooyu lu bëri li ñu nduróole. Ndeye Mati Dieng reportage.
Gën a fësal ñoom ñëpp ci benn géew di fecc, jafe na ci ñun ñu daal di ràññeele joolaa yi ak séeréer yi. Xanaa seen yëre cosaan yi ñu sol dimbali ñu ngoonal la ngir daal di gën a fësal déggoo bi am ci diggante ñaari xeet yi le nga xamante ne ay mbokk lañu.
Xamal nit ñi li nekk ci diggante Joola ak séeréer, aussi tamit xamal jeunes yi, parce que je pense que mag ñi kese ñoo xam lan moo nekk dëgg-dëgg ci diggante Joola ak séeréer.
Ñaari xeet yi le kon ku ne wane sa aada ak sa cosaan, lépp nag di ay mbir yu rafet.
Andi nañ Joola yi ñu ñëw wane seen cosaan. Am na kumpo, am na kumba kayramba, am na ego, maanaam golo bu mag bi gis ngeen ko. Voilà, séeréer yi aussi andi nañ ay lamb, ñiy bàkku ay mbër, def nañ ngel, mooy ca fecc séeréer. Am na tam meeru Gambe yi ñi nga xam ne dañuy ñëw pour wane tamit cosaan.
Mu di porox ndollu itam ci ñoom ngir ñu sàkku ci wayjur yi ñu daal di xamal seen doom yi seen aada ak cosaan ngir ñu gën leen mën a sàmm.
Ngay dund xam sa cosaan, xam sa aada dafa am solo, te ku ci nekk boo jógee fii, boo bàyyee sa cosaan dem feneen tamit, da nga fay fekk cosaanu jàmbur. Kon nag bépp doomu aadama, bépp tuuti tànk yi nga xam ne ñi ngi ñëw si suñu kanam, maa ngi leen di ñaan, surtout parents yi aussi, maa ngi ñaan parents yi, parce que xale bu juddoo ba màgg te xamul cosaanam aussi, parents yi am nañ ci responsabilité bu mag. Xale maanaam da nga koy tette, jàngal ko li nga xamante ne mooy aduna.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Xibaaru biti réew yi ca Niger, xam ngeen ni CEDEAO démb jël na dogal activer force en attente, maanaam ñu ndëgëndi muy takk der yi ngir fexe ba delloo si waat ordre constitutionnel foofu ca Niger. Opération boobu nag ñu ne dina am ci nu mu gën a gaawee, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew bu Côte d'Ivoire Alassane Ouattara, ne noppi na ngir joxe bataillon bu 850 jàpp 1100 ci ay nit. Union africaine moom nag dafa jàpp ni anam yi ñu teewee président Mohamed Bazoum dëppoowul benn yoon ak yoon. Moussa Faki jiite commission Union africaine nee na am na njàqare yi tamit ci anam yooyu Mohamed Bazoum ak njabootam nekk, ndax dañoo jot nee nañu ay xibaar yu leen di xamle ni ay fan a ngi nii dañ leen a tere lekk, tere leen courant sax mënuñu cee jot, waaye tamit ci wàllum wér-gi-yaram. Ñoom réew yu CEDEAO nee nañ tamit ni daanaka voie diplomatique bi, maanaam waxtaan bi, moom la ñu gën a bëgg jamono ji ngir fexe ba jàmm amaat foofu lay ca Niger, militaire yi jël nguur gi delloo ko président Mohamed Bazoum. Ñu jàll ci ponk bu mujj muy yëglekaay li ñu xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.